Li tax sëriñ bi fonk alxuraan ji war naa waral nu fonk alxuraan ji. Li tax sëriñ bi fonk.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Amar Diagne, xalifa Sëriñ Mbay Diagne ca Njaañ Njaga Faati, moo am mbégte di yëgle ko woote liggéeyu yeesalaat daara alxuraan ñi doon ci seen maam de Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacke, tuddee ko daara Alimul Xabir.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuubaa. Mbokku jullit yi, mbokku lislaam, ndigal jib na jóge ci Sëñ Sidi Mokhtar, xalif général des mourides. Ndigal bi lan la? Woote lislaam la ci tooli lislaam, liggéeyal alxuraan. Ci fan? Ci Njaañ. Njaañ Njaga, ñëpp xam ko, mu bokk ci banak Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Sidi Mokhtar dafa joxe ndigal bu mag bu jógee ci moom, ñu war fa tabax ab daara alxuraan bu tudd daara Alimul Xabiir. Moo waraloon tey suñ jotaay bii si njiiti sëñ Amar Diagne, xalifi sëñ Mbay Diagne, ñu om mbokk taalibe yi war a wax ak waa àddina bi, mbokk lislaam yi, mbokk jullit yi, pour ñu jàpp ci liggéey boobu. Liggéey boobu nag dañoo bëgg mbokk taalibe yëpp xam ne tooli lislaam la. Tooli lislaam nag lu mu waay ji yaay jëriñoo. Kon dañoo bëgg képp kuy jullit, képp kuy sénégalais ak foo munti ne si gox yi fasantikoo yi, foo munti ne si àddina, ñu ngi lay oo nga ñëw jàppale ñu si liggéey boobu.
Li nu bëgg nag ci daara ji di ay dëkkuwaay, jàngukaay, juma ak bibliothèque, muy kàggu yu dëppook jamono te mucc ay. Liggéey ba ñu ngi ko teg ci njiital Serigne Mor Diagne, ci ndigalu xalifa bi di Serigne Amar Diagne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di leen baalu xaq. Liggéey bii nga xam ne moom la taalibe yi nga xam ne ñoo ne woon ci biir daara ji ci jamono yi sunu waajur wu tedd Sëriñ Mbaye Diagne, ñu ñëw wëlbatiku dikk fekk nu bàyyi nu ci liggéey bi, ñëw fekkaat nu ci biir liggéey bi, fas nu ci yéenee jàppale. Ndax ñun kat yaakaar nañ Yàlla, yaakaar Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa jàppale nu. Ndax jàpp nañ ne liggéey bu nu sunu waajur wa bàyyee woon la, waaye nag am maa jëmmi taxawalaat gi ñoo ngi ko jëlee ci ndigal Sëriñ Saliou Mbacké, mu tuddaleen ko Daaru Alimul Xabir. Wax ne dafa bokk ci daara yi Sëriñ Tuubaa yi, wax ni ne daara ji de mook daaram yooyu ñoo bokk atte. Kon noo nu fab lépp fabaat ko jox ko Sëriñ Tuubaa, fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee itam noone lan ko doon defee, ànd ak njaboot gi ak taalibe yi, boole liggéey ak jaamu Yàlla, di dunde sunu ñaq, yar taalibe yi, di leen jàngal. Kon nag li ci des noo ngi ci woom mboolem jullit yi ak taalibe yi, lu ci waay man nga ñëw jàppale na ci fas bis bi ñuy baaxee alxuraan nag mooy 8 fan ci weeru tubaab yi nu di mois de juillet di gaaw. Képp ko mën te di jullit te mën caa teew mbaa nga mën na caa jàppale, lu ci waay def rek ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa nga jàppale na ko ak alxuraanul karim. Gannaaw bi ñu demee ci Sëriñ Sidi Maxtaar bi nga xam ne li ab taalibe baaxoo balaa def dara da cay laaj ndigal ba am ca ndigal door koo jëfe, foofa la ñu jaar na ngeen dem noo nga fa moom, mu jox nu ci ndigal, ñaanal nu ci. Kon nag noo ngi tàllal suñu loxo mboolem julli kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu, lu ci waay mën a def nga def ko ci. Man amila saalihan fali nafsi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Liggéey ba nag tàmbali na, ñu ngi koy wéyal ca Njaañ. Lanu bëgg mooy daara ja doon daara ju moderne. Liggéey baa ngo ci toolu l'islam di yeesalaat daara Njaañ. Bépp jullit bu ci bëgg a barkeelu mën ngaa yónnee ci Orange Money ci numéro 77 318 62 28, wala ci Wari 77 545 53 29, wala 76 498 44 25, wala nga jaarale ko ci virement bancaire CNCAS bu Touba di 01 04 98 42 01 G. Ku ci bëgg ay leeral it mën ngaa jokkoo ak trésorier bi Serigne Jalti Gueye ci 77 545 53 29, wala Serigne Afi Diagne di secrétaire général bi ci numéro 77 543 37 52. Liggéey baa ngoog, ñàkk jariñu.